Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Ñoo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmmi Yàlla ak muccam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ñu toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si jataay yi ñu sumboon ci téere bi di Risalat Ibni Abi Zayd Alqayrawaani rahimahullahu taala, yi nga xam ne mi ngi wax ci fiq ngirug Imam Malik rahimahullahu taala. Fiqu ngirug Imam Malik rahimahullahu taala. Ñu taxawoon ci buntu bi mu duppee baabu sifati al amali fi salawaat, maanaam ci tënk naka lañuy jullee. Buntu bi mu ci jàngale julli. Waxoon nañ ne da ko def ci ay farata, maanaam tàmbale ko ci fajar, naka lañuy jullee fajar. Bu ko jeexalee ñëw ci yeneen farata yi ak la sa aju ci ay naafila, dina ci ñëw bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. Su jullik fajar gi wala jullik suba, ñu ngi ci taxawoon ci ba mu waxee: thumma tahwi saajidan la tajlisu thumma tasjud wa tukabbiru fi inxitaatika lissujud. Ñu ngi taxawoon ci ponk bi di as sujud, muy sujud, te mooy jullikat bi sëgg gi bi muy sëgg di teg jëm bi ci suuf, loola lañu tudde sujud. Kon gannaaw ba mu siggee ci rukuu, ñu waxoon la sa aju ci siggi booba ak la mu say wax ci ay adkaar yi ci ñëw ak dal gi nga xam ne nii moom la war a dal ci ponk booba nga xam ne mooy siggi ci rukuu, ponk la. Kon ñu jëm ci ponk bi di as sujud. Kon mu ne thumma tahwi saajidan, defee na nga wuti suuf, maanaam nga sëgg jëm suuf, loolu mooy tahwi, saajidan, jublu ci sujud. Waaye nee na laa tajlis thumma tasjud. Boo jógee ci kaw fekk danga taxawoon, dangay dem direct sujud, bul toog ba noppi ba toog soog a sujud. Boo jógee ci arrafa min arrukuu, gannaaw bi nga ci àndeek dal ak tumanina, booy dem sujuudi dangay dem direct, bul toog. Loolu la jublu ci wax ji. Wa tukabbir, nga ànd seeg kabbar, mooy wax ji ngay wax allahu akbar, mooy jëf jooju dafay ànd ak wax ji ngay wax allahu akbar jëm suuf, moom la jublu ci wa tukabbiru fi inxitaatika lissujud, ci wàcc boobu ngay wàcc di jëm ci sujud. Loola ay xadis yu bare bari ñëw na di ko saxal ci sunna li mu wax fii ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yukabbiru wa yahwi saajida, da daan kabbaar dal di jëm wuti suuf di sujud. Te loolu it la digaloon waa ji ñëwoon ci jàkka ji doon julli, julli googa mu julli woon te ñu waxoon leen ko fii, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal nga julliwaat. Bam koy jàngal julli, loolu la ko wax. Kadalika xadis bi nga xam ne Abu Ya'la solo na ko ak Ibnu Xuzayma, ne kaana ida araada an yasjuda kabbar. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan sujud da daan kabbaar. Lañu waxoon fee nag lañuy waxaat fii, ne kabbaar bi muy kabbaar ci ponk bi mooy wax ji muy wax allahu akbar, moo xam da koo wax dooga dem, Wala dafa ànd, wax ji dafa ànd ak jëf ji, wax ji dafa ànd ak jëf ji, wala mu dem ba noppi wax ko, loola boroom xam-xam yi maye nañ ko, donte ne li ci gën mooy wax ko mu ànd ak jëf ji, wax ko mu ànd ak jëf ji. Kon loolu la ñuy tuddee, loolu mooy ponk bi di sujud. Mu teg si mu ne fa tumakkinu jabhataka wa anfaka min al ard. Boo sujudee sa jëbi nanga ko teg ci suuf bu baax, loolu mooy tumakkin. Sa jëbi na laal suuf bu baax ak sa bakkan. Wa tubaashiru bi kaffayka al ard, sa loxo yi kadalika, sa ñaari tenq yi nii nanga ko teg ci suuf direct, nanga ko teg ci suuf direct. Maanaam loolu lim jublu ci tubaashir mooy doo ko teg ci kaw feneen, doo ko teg par exemple say kaw tànk wala sa feneen, waaye ci suuf si nga koy teg sa ñaari loxo yi kadalik. Baasitan yadayka, tàllal say yoxo, mustawiyatayni ila al qibla. Maanaam loolu lim ci jubli mooy sa loxo yi boo koy teg ci suuf danga koy tàllal, baaraam yi la ci jublu, baaraam yi dafay tàllalu te qibla lay jublu, qibla lay jublu comme yow fi nga jublu. Doo ko def nii par exemple baa nga def ko nale, waaye dafa war a jublu qibla te danga koy boole, danga koy boole. Moo tax mu ne mustawiyatayni ila alqibla tajcalhuma xadwa udunayka. Boo koy teg imma mu tolloog sa nopp yi fi ngay sëgg, sa nopp yi, sa loxo yi na tolloog fi ngay sëgg, aw duuna dalika, wala lu ko yées, lu ko yées. Mu ne waasiun, mbir mi dalika waasiun, maanaam mbir mi taraluñ ci, moo xam sa nopp yi la tollool wala lu ko yées, maanaam mu tolloog sa wagg yi. Loolu ñaar yëpp sax na ci sunna, ñaar yëpp sax na ci sunna. Bokk na ci ahadis yooyee la nga xam ne al-allaamatul albani rahimahullahu taala indi na ko ci sifatu salaa, kaana yactamidu ala kaffayhi wa yabsutuhuma, moom la wax fii baasitan yadayka, wa yadummu asaabi'ahuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan sujud nee na da daan sukkandiku ci ay yoxoom, waaye day tàllal waaraam yi, wa yuwajjihuha qibala al qibla, daka daan jubal qibla, daka daan jubal qibla. Beneen xadis bi ñëw ci Abi Daawud ak Tirmidi, mu wax ne kaana yumakkinu anfahu wa jabhatahu min al ard, da daan teg jëm bi ak bakkanam bi ci suuf bu baax, maanaam du ko cof ñenn ñi dañ koy def, wala ñu samp seen jë, bakkan ba moom du laal suuf, kooka amul sujud, kooka amul sujud, te bu amul sujud amul julli. Ñëw na ci xadis bu wér, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa salaata liman laa yusibu anfuhu min al ard maa yusibu al jabin. Ki nga xam ne buy julli jéewam ba na muy sampoo ci suuf du noona la bakkan bi di laale suuf, kooka amul julli, kooka amul julli. Ki nga xam ne buy julli bakkan ba du laal suuf, jëbalay samp, jëbalay samp, yëkkati bakkan bi. Mu ñëwaat ba léegi ci xadiis, kaana yumakkinu aydan rukbatayhi wa atraafa qadamayhi, noona it la daan sampee ay woomam, ay woomam buy sujud da koy samp ci suuf, wa atraafa qadamayhi, ak cati tànk yi, maanaam baaraam yi, cati tànk yi da koy samp. Wa yastaqbilu bi suduri qadamayhi alqibla, kadalika tànk yi Baaraami tànk yi xibla lay jublu, loolu mooy samp mi ci jublu. Baaraami tànk yi jublu xibla, mu samp ko. Yarussu aqibayhi, dafay taqale ñaari tëstën yi. Tànk yi dañuy taqaloo, du comme ñeneen ni ñuy sujudee tasaare seen tànk yi, benn mi jëm Ndar, benn mi jëm Ndakaaru. Daf koy taqale. Loolu mooy yarussu aqibayhi. Kon yi yëpp ay cëri sujud la, yi cër yi yëpp dafay sujud, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: umirtu an asjuda ala sab'ati a'rab. Ci beneen riwaaya a'zum. Nee na borom bi tabaraka wa taala da ko digal buy sujud na sujud ci juróom-ñaari cër. Juróom-ñaari cër yi yëpp dañuy sujud. Mu daal di koy wàññi, te mooy alkaffaani, ñaari tënk yi, war rukbataani, ak ñaari woom yi, muy ñeent, wal qadamaani, ak ñaari tànk yi, wal jabha ma al anf. Li benn la, benn cër la, maanaam jëbi ànd ak bakkan bi, jëbi ànd ak bakkan, maanaam kanamam da daan rëpp kanamam bi ci sujuud. Jëbi ak bakkan bi benn cër la, ñoom ñaar ñëpp ay laalandoo suuf, ak ñaari loxoom yi, ak ñaari woomam yi, ak ñaari tànkam yi, muy juróom-ñaari cër yooyu nga xam ne da ko daan samp. Avant ñu yegg foofu, waroon nañoo junj ci bam ne yahwi, maanaam ni mu daan jógee ci kaw ñëw sujud naka la, ndax ay tànkam la daan samp wala loxo ya daan jiitu? Ndax ay tànkam, booy julli, boo taxawee bëgg a dem sujuudi, ndax say tànk ngay jiital ba samp sa woom yi, loxo yi soogu ñëw, wala loxo yi jiitu ci suuf, wala loxo yi ñooy jiitu ci suuf? Loola ay ahadis ñëw na ci, bokk na ci ahadis yooyu: kaana yadacu yadayhi ala al ardi qabla rukbatayhi. Mu waxaat ne: ida sajada axadukum fala yabruk kama yabruku albaciir, walyadac yadayhi qabla rukbatayhi. Kenn ci yéen buy sujuud, bu mu def ni gëléem di def, gëléem ni muy goore ci suuf, nee na bu mu ko def. Nan lay def? Nee na na jiital ay loxoom, tànk yi soog a ñëw. Xam ngeen gëléem ni muy goore ci suuf? Gëléem, maanaam gëléem ay woomam lay jiital, ndax même ñenn ñi buñ koy xool na ne gëléem loxo yi lay jiital, déedéet, gëléem tànkam ak loxoom yépp ci kanam la féete. Maanaam loolu muy jiital ay wóom lañ koy tuddee, loolu lay jiital ba noppi sooga moom mu soog a yegsi. Mu ne bu leen def ni gëléem di def noonu, mu naan groupe ci suuf, jiital ay wóomam. Yow bul def lool, bul ne groupe ak say wóom ci suuf si fa ngay sujudee, waaye na nga jiital say loxo ba sa loxo yi yegg, sa wóom yi daal di doog a ñëw. Ndax yeneen riwaaya yi dane kaana yadau yadayhi, da daan jiital ay yoxoom moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qabla rukbatayhi, qabla rukbatayhi, avant ay woomam, avant ay woomam. Bu fekkee ne nit ki dafa magal, dafa dem ba mag mag lool, mënta jiital ay loxoom, wala feebar tax loola mënu ko, day def ndànk ngir woom ya yegg. Bu woom yi yeggee, loxo yi soog a yegg si. Loolu magal la ak tawat moo ko waral. Kooku laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Même Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam am na riwaaya yu ñëw ne ba mu demee ba tawat wala mu magal, daan na jiital ay woomam. Mais li nga xam ne moo sax ci dundam yépp nam daan jullee ak li nga xam ne mooy sunna, nit ki jiital ay loxoom, woom yi soog a ñëw. Kon noonu la ñuy demee ci sujud. Ko defee ñu doog see teg li ñu waxoon léegi ci cëram yépp, mu fexe na sujud. Mu waxaat ci loola mu ne gayra annaka la taftarish diraayka fi l ard wala tadumma cadudayka ila jambayk walakin tajnaxu bihima tajnixan wasatan wa takunu rijlaaka fi sujudika qaimatayni butunu ibhamayhima ila al ard. Ba léegi mi wax ci naka ngay sujuudee. Gayr annaka la taftarish diraayka mooy sa lii doo ko lal ci suuf, doo ko teg ci suuf, mooy sa loxo yi nii diraa doo ko teg ci suuf booy sujud nii, doo ko teg ci suuf booy sujud. Wala tadum adudayka ila jambayka mooy sa loxo yi tamit li jëm ci poqotaan nii doo ko bank ci say wet, maanaam doo ko sës ci say wet. Kenn du sujudee noonu, loxoom yi lii di laal ay wetam, loolu mooy adudayk, li mooy adud li féete kaw loxo jëm poqotaan ci biir, loolu doo ko sës ci jambayka, ci sa ñaari wet yi. Loolu lépp ay xadis ñëw na ci, loolu lépp ay xadis ñëw na ci di ko tere. Bokk na ci ay xadis yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana la yaftarishu dhiraayhi, bu daan julli yi daan ko teg ci suuf, di ko ci lal nii, di ko teg ci kaw suuf bu daan sujud. Bal kaana yarfacuhuma an al ard wa yubaaciduhuma an jambayhi, daka daan yëkkati ba pare daka daan soril ay wetam, xatta yabduwa bayaada ibtayhi min waraihi, ba weexu ay poqotaanam daan feeñ moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne ñoom dañ daan taraxlaayu, daanuñ sol yére yi ñuy sol. Bu sujudaan da daan yëkkati loxoom yi ci ay wetam ba ñi ci ginnaawam di gis weexaayu poqotaanam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it la daan digal képp ku daan julli. Xadis ba ñëw ci Muslim mu ne ida sajadta fa da kaffayka warfa mirfaqayk, saa soo sujuudee sa ñaari tenq yi nanga ko teg ci suuf, nanga ko teg, waaye nga yëkkati sa loxo yi, mooy mirfaq lii nga yëkkati ko, sa mirfaq yi nga yëkkati ko. Mu waxaat ne i'tadilu fi sujud wala yabsut ahadukum dhiraayhi inbisaat alkalb, wa fi riwaaya kama yabsutu alkalb. Kenn ci yéen buy sujud mu ne na ngeen ànd ak dal ci sujud, na ngeen yemoo, te kenn ci yéen bu mu lal ay loxoom ci suuf, bu mu ko teg ci suuf comme ni ko xaj di defee. Xaj noonu lay toogee. Xaj day toog yii nii mu teg ko ci suuf. Mu ne kenn ci yéen buy julli bu mu def ni xaj di lalee ay loxoom ci suuf, waaye na ko yëkkati, na yëkkati ay loxoom bu mu laal suuf. Nee naa la imma sa ñaari tenq yi danga koy teg mu yamook say mbagg, wala mu yamook sa nopp yi fi nga teg sa bopp bi, waaye li am solo mooy lii nga yëkkati ko, bu mu laal say wet te bu mu lalu ci suuf. Loolu la jublu si ne walakin tajnaxu bihima, danga koy soril sa wet yi tajnixan wasatan, waaye nag nee na nga si digg doomu, bu mu ëpp lool. Rawatina booy julli ci mbooloo, xëy na bu ëppee lool di nga lor ñi ngay jullee ndool, ah di nga lor ñi ngay jullee ndool. Maanaam na sori daal, comme laalul rek, comme laalul wet sa wet rek baax na. Lii yëkkatiku na te lii laalul sa wet yi, même bu fekkee soriwul lool baax na. Loolu la jublu si tajnixan wasatan, maanaam na nga si digg doomu. Leneen lam sa teg waxoon nañ ko, muy samp yi ngay samp sa tànk yi, sa waaraami tànk yi, samp ko mu jublu xibla. Loolu waxoon nañ ko sànq. Mu teg si mu ne wa taqulu in chita fi sujudik, boo demee ba sujud nag nee na bu la neexee nga wax ci sujud bi subhanaka Zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li. Nee na bu la neexee nga wax li. Junjoon nañ ci li weesu ne lii di rukuu ak sujud, Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na si ne dañ ko see tere mu si jàng alquran, deesu si jàng alquran. Waaye lii di rukuu mu wax ne nañ ci màggal borom bi tabaraka wa taala. Wa amma rukuu fa azimu fihi rabb. Mu ne wa amma sujud fajtahidu fi duaa. Bu ngeen demee nag ba sujud, na ngeen ci góorgóorlu di ñaan, di ñaan lu bari. Fa qaminun an yustajaaba lakum, ndax yell nañu nangul leen foofa ñaan. Daa wax na ci beneen xadis ne aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa saajid fa akthiru min addu'a. Xadis baa ngi ci Muslim. Jaam bi fi muy gën a jege boroomam tabaraka wa taala mooy bu sujuudee. Fi ngay jëlee sa jëbi teg ko ci suuf, foofa nga gën a jege Yàlla subhanahu wa taala. Nee na ngeen ci bari ñaan. Ñaan yooyu nag li ci nit ki di jiital mooy mu xër xam li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci ponk bi la, ci lam fa daan wax, mu jiital yooya. Bu paree ci yooya mën a dolli yeneeni ñaan yoo xam ne moom la bëgg a ñaan, muy ñaan yu wér yu amul benn gàkk. Bu ko defee dafa jëfee rek wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa akthiru. Bokk na nag ci sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko muy subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, tuddug ki nga xam ne mooy cellug borom bi tabaraka wa taala ak kaweem. Jaam bi wàcce boppam ba jël li gën a tedd ci moom ne ko rëpp ci suuf, di wax kaweg borom bi tabaraka wa taala, di tudd kaweg Yàlla subhanahu wa taala. Ko waxee ñetti yoon. Yenn say daan na ci dolli subhaana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhaana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nga wax ko it ko neexe ba ñetti yoon. Kadalika lañu waxoon fële daan na ko wax fii di subbuxun quddusun Rabbul malaikati war ruux, ndax loolu it tasbiix la, loolu it sàbbal la. Daan na sàbbal borom bi tabaraka wa taala ci rukuu di wax waat yooyu subbuxun quddusun Rabbul malaikati war ruux. Ma ne la bu fekkee pare nga ci yi nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko ci ponk bii nii, kadalika comme lam jàngaloon Abu Bakr Siddiq radiyallahu taala anhu bi mu ko ne jàngal ma ñaan goo xam ne dama koy ñaan ci sama julli, allimni du'aan ad'u bihi fi salaati. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko del wax naan allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka anta alghafuru rahim. Ñaan googu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon na ko Abu Bakr Siddiq radiyallahu taala anhu. Bu noppee ci ñaan yooyu bëgg ñaan yeneeni ñaan ci ñaan yu mucc ayib, bu ko neexee mu ñaan ko comme ñaan bi mu wax fi mu ne in shi'ta, bu la neexee ngay wax ci sujud subhanaka zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li, ñaan la. Aw gayra dalika, wala nee na yeneeni ñaan in shi'ta, bu la neexee. Mu ne wa tad'u fi sujudi in shi'ta, dangay ñaan ci sujud bu lay neex. Mu ne wa laysa li tuuli dalika waqtun, maanaam guddal gi amul ab, guddal gi amul ab. Wa aqalluhu, la sa gën a néew nag, an tatma'inna mafasiluka mutamakkinan, ndax loolu ponk la. Guddal gi amul ab, waaye li nga xam ne mooy minimum ak la sa gën a néew mooy nga ànd seeg dal, li Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon waaja ci julli.
Wasjud xatta tatma'inna aw thumma asjud xatta tatma'inna saajidan. Maanaam boo demee ba sujud nga ànd ak dal ci sujud ba, ba sa mboolem cër yi, ba sa mboolem cër yi dal ci sujud ba, loolu moo sa gën a néew. Tumanina, ànd seeg dal, du ak cof, comme ne ko beneen xadis ba tere, li ñu tuddee naqr diig, ni ginaar di cofe. Moom buy julli daal na cof rek, jëba, est-ce que jëbi laal na suuf sax da nga sikk sàkk. Wax ma laay nag bakkan bi, te dañ ne la nga tamkiin sa jëg sa bakkan ci suuf, sa mboolem cër yi daal di dal, nga war a sàbbal borom bi tabaraka wa taala foofu, war a ñaan. Kon loolu jublu si ne guddal gi amaluñ ko àpp, donte ne li nga xam ne mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay julleem, sujuudam ak rukuuam, ak bu daan yëkkatiku ci diggante sujuud ak, bu yëkkatiku waan ci sujuud wala mu yëkkatiku ci rukuu ak taxawam ci julli, kaana qariban min as-sawa, daka daan yamale, da daan yamale julleem, da daan yamale julleem, bokkul ak ñenn ñi liñ yaakaar kazalika ci julli, ne julli daal am njàng la rek, maanaam boo guddalee am njàng daal, boo ñëwee ci rukuu sujud danga koy gaawal delluwaat, rawatina ci yenn saay ñenn ñi ni ñuy jullee. Njàng mi daal mën nañ koo guddal, waaye bu ñëwee ci rukuu ak sujud dañ koy gaawal. Loolu dafa wuuteeg julli gi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu teg ci mu ne: thumma tarfa'u ra'saka bitakbiri fa tajlisu. Loolu mooy sujud bu njëkk bi. Boo sujudee sujud bu njëkk bi, mu ne nga yëkkati sa bopp ànd ak kabbaar, maanaam boo yëkkati ko da ngay kabbaar. Fa tajlisu, nga daldi toog. Fa tuthni rijlaka al yusra, nga lal li nga xam ne mooy sa tànk càmmoñ, fi julusika bayna sajdatayn, ci toogin woowa ngay toog ci diggante ñaari sujud yi, da ngay lal sa tànk càmmoñ bi ci ngay toog. Wa tansibul yumna, nga samp tànk ndijoor bi, tànk ndijoor bi ngay samp. Wa butunu asaabi'aha ila al ard, maanaam ay waaraamam, tànk boobu danga koy samp, ay baaraamam nga samp ko ci suuf. Wa tarfa'u yadayka an al ardi ala rukbatayka, noonee nga sujuudoon, sa loxo yi ne ci suuf, sa loxo yi nga yëkkati ko ci suuf, daal di koy teg say, fi mu ne ala rukbatayka, teg ko ci say wóom, say wóom, nga jàpp sa wóom yi. Waaye loolu nañ gis ne ñaari sufa ñëw na ci, teg gi nga koy teg say wóom nii, wala teg bi nga koy teg say lupp fii ci kaw, ñaar yëpp wér na. Loolu mooy, loolu la ñuy tuddee al jilsa bayna sajdatayn, ak yëkkatiku boobu muy yëkkatiku ci sujud. Loolu it ponk la, loolu it ponk la. Toogin woo mu waxit noonu la saxee ci ahadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digaloon ko waaja, kooki doon julli ci jàkka ja, mu jàngaloon ko julli. Toogin woowa diggante ñaari sujuud yi, donte moom waxu ko fii, am na ay adkaar yoo xam ne ni yu sax la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko foofu. Maanaam nit ki bu toogee ci diggante ñaari sujuud yi, la muy wax bokk na ci loolee: allahumma ighfir li warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa aafini warzuqni. Yooyu sax na. Bu ko mënul, rabbi ighfir li, rabbi ighfir li, daan na ko baamtu, rawatina ci julli guddi naafila, rawatina bu daan guddal Ay taxawaayam ci julli, te wax naa la sànq ni mu daan guddalee taxawaay ya, noonu la daan guddalee rukuu, di ko guddalee sujud. Kadalika bu toogee diggante ñaari sujud yi, comme daka daan guddal nag, da daan bamtu ñaari waat yooyu: rabbi ighfir li, rabbi ighfir li, rabbi ighfir li, rabbi ighfir li. Kon bu fekkee ci jullik farata la, kadalika bu fekkee mën nga ñaan yi nga xam ne jàngale na ko ci allahumma ighfir li, ñëw na ci lafz ci beneen riwaaya rabbi rabbi ighfir li warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa aafini warzuqni, yooyu sax na, yooyu sax na. Bu fekkee rabbi ighfir li, rabbi ighfir li nga mokkalit, nga koy wax ba imam bi sëgg, nga sëggaat ak moom. Kon loolu mooy aljilsa bayna sajdatayn. Mu teg si mu ne thumma tasjudu thaniya, nga jëm nag ci sujud, ñaareelu sujud bi, ñaareelu sujud bi, kama faalta awalan, comme nanga ko defee woon ci sujud bu njëkk ba, na nga defoon rek ngay defaat. Boo sujuutee noona, thumma taqumu min al ardi kama ant mu'tamidan ala yadayk. Mu ne deuxième sujud bi ci ngay jógee daal di jóg. Nee na comme noona nga sujudee, nga daal di jóg jëm ci deuxième rakka, jëm ci deuxième rakka. Mu'tamidan ala yadayka, booy jóg nee na nga sukkandiku ci say loxo, na nga sukkandiku ci say loxo ngir jóg. Laa tarji'u jaalisan, mu ne boo jógee ci sujud bi bul toog ba noppi, bul toog ba noppi soog a jóg. Li taquuma min julusin walakin kama dhakartu laka, waaye ni ma la ko waxee mooy da ngay jóg direct, jóge ci sujud rek samp say loxo jëm kaw, bul toog ba noppi nee na soog a jóg. Wa tukabbiru fi xaali qiyaamika, bi ngay jóg noonu na nga boole seeg kabbaar. Loolu la borom téere bi wax, ñun dañuy wax li borom téere bi wax, loolu la borom téere bi wax, te it loolu mooy ngir gi. Waaye ñu xam ne lu sax la, lu wér la ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ne bu jógaan ci deuxième sujud boobu da daan toog, da daan toog sooga samp ay yoxoom nag sooga jóg. Borom xam-xam yu bari tànn ko, même ci ngiru imam Malik, su mel ni Ibn al Arabi al Maliki rahimahullahu taala, ndax sax gi mu sax jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika boo demee ci téere bi ñu leen waxoon keroog te muy aslu ci bunt bi di sifatu salaati nabii sallallahu alayhi wa sallam lil allaamatu al Albani rahimahullahu taala, di nga ko fa fekk mu buntal li ñuy tuddee jilsatul istiraaxa. Jilsatu al istiraaxa mooy toogin woowa. Mu indi fa xadis boo xam ne ci Buxaari, xadis bu ñëw ci al Buxaari ak Abi Daawud, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne thumma yastawi qaa'idan ala rijlihi al yusra. Saxaaba yi bi ñuy nettali julleem, mu'tadilan xatta yarji'a kullu azmin ila mawdi'i. Da daan toog ba dal, ba nee na yax bu nekk dellu palaasam, mu doog a jóg na, mu doog a jóg. Xadis boobu mi ngi ci al-Buxaari. Kadalika beneen xadis bu ñëw ci al-Buxaari di xadis Malik ibn al-Xuwayrith radiyallahu taala anhu annahu ra'a an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yusalli. Malik bokk na si ñu nettali jullig Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na si saxaaba yi di Malik ibn al-Xuwayrith. Mu ne moom moo gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy julli. Fa ida kaana fi witrin min salaatihi lam yanhad xatta yastawiya qaa'idan. Bu dee si premier rakka bi lay jóg, loolu mooy witr, wala si troisième rakk, maanaam rakk si rakk yi nga xam dafa impair, comme ça mu julli benn rakk war a jógaat, wala ñetteelu rakk war a jógaat, ci julli yi ñu julli ñeenti rakk, Daanul jóg mukk, nee na, lu dul dafay toog ba yemoo ci toog googu, yastawiya qaa'idan, soog a jóg, soog a jóg. Kon loolu lu sax la ci sunna, du comme ni ko borom téere bi waxee ne bul ko def. Boo ko defee, def nga sunna, maanaam nga jóge ci première rakka, nga toog soog a jóg, nga toog soog a jóg. Yenn borom xam-xam yi di ko tuddee jilsatul istiraaxa, waaye du comme it ñenn ñi niñ ko waxee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko daan def moom mi demee ba magal, déedéet. Moo tax ñenn ñi naan ki magal wala ki nga xam ne dafa am yaram wala ki feebar moo koy def, déedéet. Lu sax ci sunna la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan def même lu jiitu muy magal. Kon lu sax la ci sunna. Bu ko defee nag buy jóg, mu ne fii wax na mu'tamidan ala yadayka, nga sukkandiku ci say loxo booy jóg. Naka ngay sukkandikoo ci say loxo? Ndax danga koy samp nii. Ñëw na ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yanhadu mu'tamidan ala al ard ila rak'ati thaniya. Bu daan jóg gannaaw toogin woowu ñu wax léegi, da daan sukkandiku ci suuf si ngir jóg, samp ay loxo. Beneen xadis ba ne kaana ya'jinu fi salaa ya'tamidu ala yadayhi ida qaam, mooy da daan bank loxoom yi, lii mooy ya'jinu. Buy jóg bu ko bankee nii, kon kuy waaj a box, bu ko bankee nii daal di jóg, samp ko daal di jóg, loolu mooy ya'jin. Kon ñaar yooyu yëpp sax na, ñaar yooyu yëpp sax na buy jóg ci deuxième rakka bi. Ñu jéem a tënk ndax waxtu bi. Bu demee ba taxaw, thumma taqra'u kama qara'ta fi l ula, ñëw nañ léegi kon ci deuxième rakka jullik suba. Mu ne la nga defoon ci rakka bu njëkk bi, loola ngay defaat ci la nga jàngoon, aw duna dhalika, njàngin ma nag, maanaam la nga jàngoon ci ay saara ki aaya, maanaam mën ngaa jàng lu ko gën a néew gannaaw fatiha. Wa tafaalu mithla dhalika sawaan, maanaam na yam, wala maanaam la nga defoon ci rakk bu njëkk bi moom ngay def ci deuxième rakk bi, la même. Bu ko defee après mu ne gayra annaka taqnutu fi subh. Ngeen bàyyi xel ci ngir imam Malik lay wax ne lu dul ne ci deuxième rakka bi li ci yokk mooy da ngay def lu ñuy tuddee qunut, da ngay def lu ñuy tuddee qunut ci jullit suba inda al malikiya ba'da rukuu, maanaam boo yëkkati ko ci rukuu. Wa in shi'ta qanatta qabla rukuu, bu la neexee qunut ba nga def ko balaa ngay rukuu, ñaar yëpp bu la si neex def ba'da tamaami alqiraa, si bu njàng ma jeexee, gannaaw ba nga jàngee fatiha ba jàng aw saar ci deuxième jullik fajar, nee na deuxième rakk bi da ngay qunut. Qunut gi nag nee na bu la neexee ba'da rukuu, boo rukuucee ba siggi nga koy def, nga xam ne boo paree si qunut bi rek da ngay dem sujuudi, wala qabla rukuu, boo jàngee ba jàng ba jeex nga say teg qunut, boo sa tegee qunut ba boo noppee nga rukuu doo ko sujud. Gannaaw gi mu indi fa qunut boobu ne wal qunuutu, liñ jublu ci qunut mooy wax ji muy wax: allahumma inna nasta'iinuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa naxna'u lak wa naxla'u wa natruku man yakfuruk. Allahumma iyyaka na'bud wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa naxfid, narju rahmatak wa naxaafu cadaabaka aljidda, inna cadaabaka bilkuffaari mulxaq. Lii mooy qunut ci inda almalikiya, lii lañ tànn ci qunut. Mooy bu ngeen gisee imaam julli fajar ci jàkka yu bari fii, jàng ba jàng ba jeex mu noppi di am lu muy ngun nguni ci suuf, lii lay jàng, lii la ñuy tuddee qunut. Bu jàngee lii ba pare soog a rukkoo, loolu ci jullit suba lañ koy def. Waaye ndax loolu lu sax la ci sunna? Ndax loolu lu sax la ci sunna? Ndax dañ ko war a def? Wala ndax buñ ko deful sunu julli dafa am problème wala dafa manqué? Déedéet, au contraire sax, maanaam saxul ci sunna.
Xunuut yi nga xam ne moom moo sax ci sunna, ñaari façon xunuut moo am, di xunuutu nawazil ak xunuutul witr. Xunuutu nawazil mooy jullit ñi am lu leen dal wala am lu xew loo xam ne lu jara ñaan la. Imam bi ci julli gum ko fekk, moo xam fajar la wala geewe la wala timis la, ci dernier rakka bi mu yëkkati ay loxoom ñaan. Te xunuut bu mel nii, ñaan gii nii sax na ci, jël nañ ko ci Umar. Donc xunuut nawazil la, dara xew, imam bi daal di xunuut ci dernier rakka, moo xam tisbaar la, timis la, fajar la, loolu nawazil lañ koy tuddee. Beneen xunuut ba mooy witr, nit ki naafila yi muy def guddi, rakka ba mu koy tëjee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci xunuut, jàngaloon sëtam boobii di Alxasan, nay jàng ñaan googu ci witr. Loolu xunuut la, loolu xunuut la. Ñaari xunuut yooyu ñoo sax ci sunna. Boo demee ci almalikiya, ñoom ñuy saxal li mbooleem xadis ya ñuy sukkandiku, mbooleem xadis ya ñuy sukkandiku di saxal lii nii, imma dafay nekk xadis boo xam ne xunuut nawazil, xadis bu wér la, waaye xunuut nawazil lay wax, te loolu yenn saay la ko Yonent bi soom daan def, du chaque jour. Wala mu nekk xadis boo xam ne wérut, rawatina xadis yi ñëw naan daka daan saxoo, comme xadis Anas bi ñëw ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daka daan saxoo, bàyyiwu ko ba ni mu génnee àddina. Xadis boobu wérul, munkar la, munkar la, xadis boobu wérul. Kon loola wérul, bal sax jëlee nañ ci kii ñuy tuddee Saad ibn Tariq al Ashja'i, dafa mosoon laaj baayam ne ko: yaa abati, innaka sallayta xalfa rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa xalfa Abi Bakrin wa Umara wa xalfa Umara wa xalfa Uthman wa xalfa Aliyin radiyallahu anhum, afa kaanu yaqnutuuna fi lfajr? Fa qaala: ay bunay, muhdath, ay bunay, muhdath. Kii di Saad ibn Tariq al Ashja'i saxaabi la, saxaaba yi la bokk. Doomam jii di Saad moo ko laaj ne ko: waaw baay, yow day julli nga ci gannaaw Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, julli nga ci gannaaw Abi Bakr, julli nga ci gannaaw Umar, julli nga ci gannaaw Uthman, julli nga ci gannaaw Ali, ñeenti xalifa yi di xulafa rashidun almahdiyun, ñi nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngooy na ngooy loolu ñu seen sunna gannaaw. Mu ne ko: julli nga ci gannaaw ñi ñëpp, ndax dañ daan xunuut fajar? Ndax dañ daan xunuut fajar? Mu ne ko: sama doom, loola lu ñu xewal la, muhdath, bidaa la. Muhdath mooy bidaa, kullu muhdathatin bidaa, maanaam bidaa la, xamuñu ko woon ci jamono Yonente bi sallallahu, maanaam saxoo gi bu fekkee dañ koo def ngir nawazil, loolu xamoon nañ ko. Yonente bi sallam mës naa toog weer di ñaanal aw nit wala di ñaan aw nit, waaye da ko bàyyi gannaaw gi, saxu si. Nawazil lu sax la, waaye saxoo gi abadal abad, maanaam sag jullik fajar ba ku ko deful sax ñu ne waa imaam bi lu tax kunuut, lool lañ wax. Kon li borom téere wax fii da ko wax ci turu ngir imam Malik. Xadis bi ñu leen wax léegi di xadisu Saad ibn Tariq, al-allaamatu al-Albani rahimahullahu taala wéral na ko ci al irwa al ghalil. Lii moo si wér. Kon jullig Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak li sax si moom si jullig fajar daanu si saxoo xunuut. Bu julliwaan deuxième rakka jeexal njàng ma, da daan sëgg, lu dul mu bëgg a xunuut, xunuut nawazil def ko, te du loo xam ne chaque jour la ko daan def. Kon loola moo si wér. Waxtu wi dab nañu, ñu taxam foofa ci deuxième rakka bi ci fajar. Ba léegi ñu ngi si jullik fajar. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.